Ci ay simili yu néew ñu jox leen xibaar yu wér te wóor. Ak Dakarnet dara du la rëcc ci réew mi.
Salaamaaleykum mbokk internet yu Dakar Net, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Yéen mbokk internet yi nga xamante ni yéen a ñuy suivre partout. Tey nag ñu dalal koo xamante ni si sunu yaay la, ngeen tàmm ko gis ci sunu chaîne bi, muy Soxna Aida Saliou. Soxna Aida, ñu ngi lay nuyu.
Alhamdulilahi rabbi alamina, jërëjëf Yàlla suñu borom. Ñu ngi julli ci yonent bi, di ñaanal suñu ñaari waajur, di ñaanal sëriñ Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Di ñaanal sama buntu ci sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou, di ñaanal yal na Yàlla guddal fanam, fanam Yàlla na mel ni doj. Di ñaanal sénégalais yi. Ah, Soxna Aida, Soxna Aida àdduna la.
Dëgg la.
Di ñaanal ñëpp, di ziar ñëpp, di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal nag sama doom Wally Seck ak samay mbokk, samay xarit, samay soppe, bàyyiwuma kenn.
Bàyyiwoo kenn, loolu dëgg la, Soxna Aida. Waaye Soxna Aida, nga jóge Màkka bu yàggul dara, ñu dégg ni sa doom Wally Seck moo la yóbbu Màkka. Soxna Aida, lan nga ñu mën a wax sa demu Màkka gi ak Wally mi nga xamante ni si moo la yóbbu Màkka?
Demu Màkka gi, li ma ci wax mooy neex. Beneen bi ci des mooy sant, bi ci des mooy ñaanal sama doom, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak mboolem jullit, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla aar. Li ma waxoon rek laay wax, moom laay wax ba kër may sàngoo suuf. Te moom laay bëgg ba kër may sàngoo suuf.
Dëgg la, dëgg la. Soxna Aida, ñu gis ni fan yi fi ñu nekk nii, démb la journée xasida yi mu weesu, murid yëpp màggal ko ci jàmm ak salaam. Soxna Aida, lan nga ñu mën a wax ci démb journée xasida yi?
Ndokk ba mu tombeek ma dem ziyaara ji Bayti Laay, doon murit, doon taalibe Sëriñ Saaliw. Waaye nag ziyaara ji Bayti Laay, sama doom yóbbu ma àllarba ji nga xam ne moom laa ñëw, muy la 20 di wàññeeku. Àllarba jooju, diir bi ñu dem ak bi ñu wanee ginnaaw yépp taw amul. Ñu dem ba toll ci wàññeeku, ñaan ko ci Kaaba ga, sëñ mu taxaa joxe ndigal li ñu war koo def, ñu war koo def lundi. Man ma ñibbi si alxamis, ma jóge foofu mercredi di ñëw, muy taw. Maa jël samay valise rek dugg ci bus bi pour dem aéroport rek, muy taw. Ma ñëwaat ba Sénégal, muy taw. Mangan muy taw. Mangan ba pare mu sebet. Sama sang bi woote bi su xasida, mu fekk ma fii ci réew mi. Ma wax alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Yàlla sunu borom, sant bu baax. Dundin mi dundinu mbég la rek. Tey ñaan Yàlla nu am nawet bu mucc ayib, nawet bu saawaan baawaan, Yàlla bu nawet yàqu, Yàlla bu nawet def yàq-yàq, Yàlla bu mu lor kenn, te Yàlla na nu am mbégte, am tawféex, te lépp lu nu raxas ci bisu da xasida yi, sëñ Tuubaa teg ci loxo rek nam daan amee rek. Sëñ Muntaxa moom mooy borom mbég mi.
Dëgg la.
Saa yu defee ñu gën a dalalaat xel yi rek. Mbàkke Bàlla.
Dëgg la.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Ci taw boobu lañuy ñëw, ndax taw bi taw na Sénégal, am kër yoo xamante ni si màbb na ci taw bi, yàqu ko, inondation yi nga gis ni bari na. Soxna Aida, lan nga ma mën a wax ci inondation yi ak kër yi nga xamante ni si taw bi yàq na ko?
Waa, xam nga taw mooy mbirum suñu borom, day ànd ak balaa, ànd ak nattu.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne nattu bi dal na ci seen kaw, ñu leen di massawu, te xam ne bu inondation amee, Soxna Aida dootul nelaw ba yandoor, ndax kenn ku ne miin na Soxna Aida ci social ak inondation. Bu amee rek man mënatumaa nelaw fu wow, ndax bugguma sama benn jullit tooyle, man may wowle. Damay bëgg ni may dundee di tëdd ci lal bu wow, ñu koy dundee ci lal bu wow. Ni may tegee sama boolu añ di añ, ñoom ñu koy tegee seeni bool di añ. Te mbaa xam nga ni man ci inondation ci laa màggee, ci laa juddu.
Dëgg la.
Ndax yëmbal baan doomu baan yi laa dëkk yëmbal. Daaw boo gisee inondation bi, damay jënd moto pompe yi, jënd ceeb bi, jënd eau de Javel bi, ànd ak ñoom ci ndox mi di xuus, di ko yëg, parce que sama waajur wu jigéen foofu ndox mi daan taa, ndox mi fi muy taa ak fi inondation bi nekk. Man doomu inondation laa, foofu laa nekk, daan naa ngacc. Kon mënuma tëdd fii di fàtte fee, déedéet. Dama koy ànd ak ñoom ne nii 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 Yàlla na taw bi bañ a yàqati dara. Loolu jot a yàqu, Yàlla na ci Yàlla teg loxo. Ñi yàqule, Yàlla na leen suñu borom jox lu gën. Ñi ñàkkale, Yàlla na leen suñu borom may xolu muñ. Waaye li des, Yàlla na taw taw bu am mucc ayib. Yàlla na baykat yi bég, waaye Yàlla na dëkkandoo yi bég, waaye Yàlla na koñ yëpp am jàmm ci daraja Rasulullah.
Ci noonu nga demee.
Di woo état bi, di woo ñëpp ñu xam ne dëkk ak ndox dafa metti. Ndox xajul fenn.
Dëgg la.
Say toilette sax bu bouché wala sa kër bouché, dafa am looy dund. Waxantuma naag mbedd mu fat, kër yi fat, néegi am ndox, dafa doy waar.
Ci loolu la ñuy potaxlu rek. Xam naa bi nga demee Màkka ci sa ginnaaw la loolu xew, muy ki nga xamante ni si mooy sëñ Modou Lo Ngabou di murit. Ñu gis li ko fi dal, mu am ay vidéo, ay audio yoo xamante ni si def na ko ab xale bu jigéen, mu tas Sénégal yëpp jot ci. Lan nga ñuy wax tey ci sa mbokk murit boobu nga xamante ni si nii moo def jëf jooju?
Waa mbokk jullit yëpp la. Kooku mënuma ci wax dara parce que man damaa jóge ci yonent bi, jóge ci Seyduna Muhammad. Benn vision rek laa am pour di ko bëgg a xool, muy lu baax. Benn vision rek laa bëgg a am di ci kàddu, muy lu rafet, ndax ñun ay jaam rek lañu.
Loolu dëgg la.
Yàlla buy dogal, day dogal jaamam ñi oto di leen faat, ñi ndox di leen faat, ñi ñu tëdd seeni kawlal di faatu, ñi di yëg ci ay garab di daanu. Kon moom bu natt boobu dalee ci kawam, man beneen tarxiya sax mënuma cee xool lu ñaaw, taxuma malaak li ma bokk. Man boo nee murit la rek, man lu mu def rafet na. Bu dee loo xam da ko def ci sagoom, parce que mënuñu xam lan la quoi, parce que nattu nit ki nit nga rek, benn yëgukaay rek nga am, mu yëg-yëgu doomu aadama. Ñun duñu ay mala quoi, ay nit lañu.
Dëgg la.
Ci kaw yëg-yëg yooyu ñuy am nag, nattu bi ko dal na la wóor ne am na ci perte de responsable moom ci boppam.
Dëgg la.
Waaye ki ko yëg loo loolu, ki ne ki yee li nelaw ci moom, kooku yi dafa am part de responsable. Kon nan ne daal Yàlla mi nga xam ne amaana moo teg lii ci seen kaw, moom Yàlla na leen ko teggil ci daraja yaa Rasulullah. Mais du indicatif bu rafet bu ñu mën a wax ku waaka ci ñun, parce que ku xam murit xam ko ci lu baax, ku xam murit xam ko ci lu rafet, ku xam murit xam ko ci bëgg personnalité ak digne.
Dëgg la.
Ci tarxiya bu mu mënti doon. Mais lay dalub jaam nag bàyyiwul murit, bàyyiwul beneen tarxiya.
Dëgg la.
Tarxiya yépp ay am ay ndogal, te dama ne fii Sénégal la, ku génn léegul jàpp ne sa ba sa génnagul, waaye am nga bu denc.
Dëgg la.
Yàlla nañ ci Yàlla muccal.
Dëgg la.
Man loolu laay wax.
Loolu ngay wax.
Ndax ku waxtaanee jàmbur tey, bu subaa dinañ la waxtaane.
Dëgg la.
Ndax fii Sénégal la.
Dëgg la.
Nanu jéem a soppi sunu bopp, xool li xew ci yeneen réew yi, ñu def ko ci sunuy jikko. Man de fi ma demoon ci yonent bi, dëkk boobu ma demoon ci Màkka ak Muna, dëkk boobu maa ngi fa gis loo xam ne nañu ko roy, muy ku xëy suba ba jant bi so, diine rek lay ñor, amoo benn objet bu dul Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax yonent bi neex na, ku la fa yóbbu deseelootul dara. Waale lim ma woon moo dàq suukar, moo dàq lem.
Nga ni?
Yàlla bu mu ump kenn.
Amin, amin. Yàlla bu mu ñu umb sax ñun ñi nga xamante ni si ay mbokk jullit lañ.
Yàlla bu mu ump kenn.
Dëgg la, dëgg la. Léegi dañuy jógee foofu dugg ci politique bi, parce que gis nañ suñu mbokk ñi nga xamante ni si ñooy politique, nekk ci xëccoog politique gi. Ñu gis ci Ousmane Sonko ak ñëpp koo xamante ni si day politique, ñuy wër di campagne pour xëccoo li nga xamante ni si mooy Assemblée nationale. Lan nga ñuy wax ci politique bi, madame yaa sunu yaay?
Damaa jóge Màkka te sama Màkk gi daa sàlleegut, te man xam nga damaa bokk ci réew mi.
Dëgg la.
Barki démb laa ñëw, damay dund yonent bi, di yëg yonent bi. Man fi ne benn objet rek laa am.
Waaw.
Mooy fi ma jógee, damaa ñëw te doyalu ma.
Delluwaat.
Di ko yëg. Man fi ne dund Màkka laay dund.
Dëgg la.
Dund yonent bi laay dund fi mu ne. Nanu dimbali rek ci dóorante, nanu dimbali ci sànnantey xeer, nanu dimbali tamit ci tëgg bool yi ak tëgg weñ yi, ndax dañoo ne ci nawet te day am ñoo xam dañuy am crise, am ñu am cardiaque, am boroomi rab, am boroomi jinne, te weñ dafa doy waar. Te bi may dem dama ko fee bàyyi.
Dëgg la.
May ñaan nan ko arrêté.
Nit ki mën ngaa campagne sa réew, def li nga war a def sa réew te doo yàq, doo violence, doo dóorante, doo màttante, doo waxante lu ñaaw. Ndax ñoom ñëpp bu nu ëllëg si biiree ku am dëj di nga gis sa morom, te ku ngénte keneen ki dina la wuy si. Te carte yi ñi koy joxe ñi ngi ci biir kër yi, nekkuñ ci mbedd mi. En général ñi nekk ci mbedd mi tëbaka fecc du ñoom ñooy voté. Am nañu ci amul sax carte électeur.
Dëgg la.
Liy voté mooy ñi nga xam ne bu nu xëyee mosunoo tàccu te mosunoo fecc, te bu voté jotee ñu voté wi. Te nit ñi léegi dañoo yeewu, mbooloo mi topp la ci mbedd mi naan la yawa yawa du yëf yi. Te dafa am ñoo xam ne dañuy bañ daal képp koo xam yaa ngi campagne bu benn terroriste nekk ci sa ginnaaw ngemb la.
Dëgg la.
Nan def réew mi Sénégal.
Dëgg la.
Mag ñu baax ñi fi tëdd ngir Yàlla war a suuli.
Dëgg la.
Nañu góorgóorlu ci loolu. Laajaatal leneen.
Ñu gis violence bi bari tamit ci réew mi, xale yi ñu ngi leen di sàcc. Tey jii koñ boo dem ñu ngi naan kii gisuñu ko, kii gis nañ ko, koñ bi jaxasoo. Lan nga ñu mën a wax ci violence bi nga xamante ni mooy am ak sàcc gi nekk ci dëkk bi, soxna Aida?
Waa may profité waale sax aussi di ñaan sama doom yoo xam ne fii la dëkk ci Cambérène, ñu koy woowee Sini.
Si.
Depuis 3 fan ci tey dañu koo gisut, te man fii laa am.
Dëgg la.
Dem ba léegi mënuma nelaw, mënuma noppalu, mënuma sax wax ak gan yi wax bu correct. Parce que ci koñ bi laa dëkk. Lu laal Parcelles man la laal, waaye lu laal Cambérène ci man la laal. May ñaan Sini sama doom, bu dee ne fi nga ne sa sago moo la fa bàyyi, nga wëlbatikuwaat ci sa njaboot ak say waajur nga ñëw. Lu ñu munta régler amut. May ñaan tamit bu nekkee ne leneen dafa laxasu ci moom loo xam ne nit a ko def ci moom, nga la ñu ngi leen di ñaan ngeen ba ko mu ñëwaat ci njabootam ci daraja yaa rasulullahi mi ma jóge. Man maa koy ñaan, te lu ma ñaan ñu may ma ko. Nañ ko delloosiwaat ndax fi ne ñu ngi ci fitna, te dafa bàyyi njaboot, te nekk nit ku baax, ku yaru, ku gëm boppam, bàyyi jëkkër, bàyyi ay doom, bàyyi yaay, bàyyi baay, dëkk fii ci Cambérène. Kon ñu ngi ñaan ci daraja yaa rasulullahi. Soxna Aida Saliou mi ngi ñaan képp ku ci am lu leer ci moom rek ngeen dimbali ñu ci mu teel a ñëw, parce que moom dem na, mais ñu bare ngi waaj a dem, parce que kii bi doy na waar lool fii ci digg Cambérène. Kenn nelawut, kenn lekkul, kenn naanut. Yàlla na ko Yàlla nit.
Yàlla na ko Yàlla nit. Mais ñun nouvelle boobu fii lañ ko yëgee. Boo ñu mënee expliquer cas bi nu mu demee, dañ ko jël wala dafa dem wala.
Waa doomam la indi woon jóge këram. Ci liñ ma expliqué, indi woon doomam mu war a conférence ci daaray Sëñ Jonn. Bi mu ñëwee mu ne yaayam moom mënul xaar na day taali añ.
Dëgg la.
Mun na am nag mu ñëwaat, waaye day dem, bu ñëwaatul na ko yaayam yóbbu. Ndax man génnaguma sama kër, ndax barki démb laa ñëw, barki démb lañ ma nganale. Gan yaa ngi ñëw di visite ak yooyu, di ziar si. Léegi nag mu dem bàyyi fi ay yére doomam dem. Bi mu demee tamit ay doomam ak borom këram ñëpp yaakaar ne dafa toog ci conférence bi pour assister doomam, ndax kër yaayam la tàggoo woon pour ñëw. Bi ñu ko xaaree nag ba minuit, ci la doomam bu jigéen woowee maamam ni ko: "Sama yaay, xanaa conférence bi dafa tasagul, dafa guddee." Maamam doog koo xamal ni ko Sini toogu fi, bi mu ñëwee dafa teg doomam ak yére yi rek demaat. Ñoom tamit ñu xamal ko ne ñëwut. Loolu mooy ñëpp nag daan ne bërit nag commencé nag laajte beeg yi commencé. Depuis boobu ba léegi Yàlla dogal na amaguñ dara lu leer. Ba tey ci suba nii maa ngi am nouvelle am, ndax bi ngeen fi ñëwee gis ngeen man maa ngi def ay gëstu, di woote fu ne, di woo ay mbokkam, di woo ñëpp, di laajte.
Dëgg la.
Ba léegi amaguñu, waaye ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla na ko nit ci darajay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Nga fàttali ñu
Mi ngi tudd Sini.
Sini la tudd ah.
Waaw, Sini la tudd, waaw.
D'accord, mbokk internet yu Dakar Net ñoo ko déggandoo fii ci kër Soxna Aida. Ay Soxna Aida, ñu lay wax rek sa dernier, sa kàddu gu mujj, sa kàddu gu mujj ci émission bi nga xam ne ñëw nañ sa kër di ko fi def si.
Waaw, boo waxee loolu dina ma ne kàddu gu mujj gi ci émission bi moo ñu rafetal. Ñu ngi jëgmal ay élection, te lu mu guddi guddi fii la xewee ci Sénégal, te kenn ku ne bu nu paree dañuy tasaaroo.
Dëgg la.
Seeni jigéen a ci nekk, seeni frère a ci nekk, te fii Sénégal la ñoo ko bokk. Te ku falu boo xëyee Mbokk askan wi yépp ngay doon. Ku am assemblée la nga fa war a amit, ñun rek lay jariñaat, ñun askan wi.
Dëgg la.
Kon ngala ñi ne ci kanam nanu sóoraale ne bëgg dafa metti, te bu la xale nee yow yaa ko mën a génne ci kàmb gi gaañ nit. Kon nanu rafetal, nanu voté ji ci jàmm. Ku gañe ñu xam ne yaa gañe ci jàmm, ñu delluwaat ci kër yi, toogiwaat ci kër yi ngir Yàlla war a suuli. Ndax ñi demoon Màkka ñëpp a ngi ñibbisi, ñi ñaa ngi nganale, ñi ngi wàcce kaamil yi ngir maam Yàlla ji taw. Ndax li gàncax yi li muy indi ci taw bi moom la ñuy dundeewaat après, mooy développement réew mi.
Dëgg la.
Kon nanu rafetal te xam ne ndaw ñi ñoo nekk ci réew mi, jigéenu wérul yee fi ne, hôpital yee fi nekk. Lakkum puno mi mën naa rey 10 nit ñu nekk ci biir kër yi te xeexu ju wuñu.
Dëgg la.
Te dafa bari ay saay-saay yoo xam ne bu mbir ne këlëb ñu raaxaloo ci defaat ay njombe yoo xam ne bu paree yow mi ko organisé woon da ngay am kersa ndax ci réew mi nga bokk. Te kenn warta nangu luy suuxal sa réew wala luy yàq sa réew wala loo xam ne day naaxal sa réew. Nañu rafetal. Maa ngi leen koy ñaan ngir Yàlla war a suuli ci daraja yaa Rasulullah.
Dëgg la.
Yàlla na élection yi sedd. Yàlla na nu voté ci jàmm.
Amiin.
Ki gañe Yàlla na toog te mu jikko. Waaye daal nanu def ndànk te góorgóorlu te xam ne ku gañe ay pexe mayu la ko. Sa liggéey la mag ñi gis mu rafet ñu jàppale la. Te fi ne xale yi bu ñu dof, bu dee def ku sumb ñu jële la fi te la ngay def àggut, keneen ku ñëw suñ réew yi ci travaux lay nar a diiree. Ku def travaux nanu bàyyi mu egg ñu xool li nga def. Waaye ku travaux ba war a tàmbali ñun la jóge fi, keneen ñëw toog, kooku bala muy jox ay ñoñam ñu lekk ba suur bay toogaat di liggéey, dana fekk ñun suñ lii du egg de. Sénégal dafa xat, dañu dimbali rek ci violence bi. Xeexul wunu, xeexeexlu wunu.
Dëgg la.
Ndax sama kër gi lu mu au maximum ñi nekk ci sama ginnaaw ak ñi ma àndal bu ñu matul 2000 mat nañu 1500 personnes. Te bu ma naree fekk mbedd mi di am xeex dama naa ne bu kenn voté ci.
Dëgg la.
Toog leen. Kon nanu rafetal, nanu góorgóorlu. Ndaw ñi xam leen li ngeen bëgg. Violence day yàq réew, taal puno day yàq réew. Nit ki mën ngaa am li nga bëgg ci nguur ba jeex te doo xeex, doo xuloo, doo waxante lu ñaaw, doo jëppante. Ku gañe nag baax na, na lépp ci réew mi lay ñëwaat. Yàlla na nu am ku mën a defar, Yàlla na nu mën a am ku yaru, Yàlla nañ mën a am ku boolewul dara ak wax.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Aida. Lii lañ leen indiloon tey seen émission bi mag bi, invité woon ci ki nga xamante ni si mooy soxna Aida Saliou. Ma ànd ci ak sama caméraman bi muy Jéey, di leen delloo njukkal, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon incha allah.
Ci ay simili yu néew ñu jox leen xibaar yu wér te wóor. Ak Dakarnet dara du la rëcc ci réew mi.